Nga mën a am pour mën a jëfe sa xam-xam, pour mën ci jëlee njariñ loo xamante ni di nga ci mën a répondre say besoins naturels. Troisième dimension bi mooy xol. Xol lenn mooy essence am, muy bëgg wala bañ, bëgg wala bañ. Mbëggeel nekk essence bu nga xamante ni daanaka mooy yoon bi nga xamante ni moo ñuy mën a permettre ñu àgg ci sunu borom, ndaxte Yàlla mbëggeel la njëkk a sàkk laataa muy sàkk dara. Ndaxte bañ ko laajee lan moo tax nga sàkk, dafa ne dama bëggoon ku ma xam, dama bëgg moo tax ma amal. Mais mbëggeel malheureusement fi ñu toll nii jaam yi dañ koy utiliser di ci bëgg loo xamante ni day jeex, di ci bëgg loo xamante ni day dee, di ci bëgg lu nga xamante ni demul fenn. Léegi mu mel ni dañoo mbëggeel kenn considéré wu ko comme bunt wala yoon woo nga xamante ni moo la mën a yóbbu ci Yàlla. Te ñun ñi nga xamante ni ñun ñooy sàkku Yàlla, xam nañ ni yoon bi nga xamante ni mooy yoonu siraatal mustaqim, yoon bi ñuy yóbbu ci Yàlla, yoonu mbëggeel la. Te mu mel ni foofu sax Yàlla dafa am lu mu fa jàngale, que ni mbëggeel moom mooy diine képp kuy dund. Kenn mënul dund te du bëgg, kenn mënul dund te du bañ. Bu mel ni Yàlla bu fekkee ni gëmuloo ko wala bëgguloo ko, Yàlla dina créer leneen lu nga xamante ni loolee ngay bëgg, loolee ngay jaamu. Parce que jaamu dafa nekk benn essence boo xamante ni Yàlla daf ko dëxëñ ci biir mbëggeel. Ku bëgg jaamu, jigéen bu bëggee góor da koy jaamu, góor bu bëggee jigéen da koy jaamu. Bu dee góor nga, boo nanguwul bëgg Yàlla, jaamu Yàlla, Yàlla dina la woon soxna su nga xamante ni di nga ko bëgg, di nga ko jaamu. Bu dee jigéen nga, bëgguloo Yàlla, nanguwuloo jaamu Yàlla, Yàlla dina la woon góor boo xamante ni di nga ko bëgg, di nga ko jaamu. Wala mu may la doom nga bëgg ko di ko jaamu, wala mu may la, wala ngay jaamu lu rafet, taar, confort. Mbëggeel kenn mënu ci mucc. Te loo fi bëgg rek Yàlla la. Moo tax Yàlla foofu lay taxaw ci Alxuraan naan yusabbihu lahu ma fi samawati wal ard, li ci kaw asamaan ak suuf lépp ak may sàbbal man Yàlla. Li ma bëgg di ngeen ko def par force. Ñaar kañ moo fi nekk, nga koy def yëg ko wala nga koy def bañ ko yëg. Mais mbëggeel moom kenn mucc ci, muy jullit muy yéefar. Question bi kañ mooy lan ngay bëgg. Mu mel ni alam bii ñu nekk nga xamante ni dafa taxaw taxawaayu, dafa symbolique, dafa symbolique, mais da nga koy mën a lire, da nga koy mën a jàng, parce que alam bii ñu nekk téere la, téere la, parce que Yàlla dafa ne, wala ñu ne ay aaya la, parce que Yàlla moo ne Alxuraan bi ay aaya ñoo ci nekk. Aaya ci lan? Aaya ci arab, ci français mi ngi firi ci signe. Te Yàlla nee nañu ci Alxuraan, bu ngeen gisee asamaan si ni ma ko téyee, gis suuf si ni ma ko lalee, gis montagne yi ni ñu ko fixé, jant bi, weer wi, biddéew yi, ngelaw yi, yooyu yëpp, animaux yi, garab yi, gàncax yi, ni may fekkee àll bu dee, suuf su dee, ma taw ci suuf si dund, ga mu gàncax yi sax génnee ay fruits, gën ci xewlu, ñu deewaat, ma ñëw dundalaat ko. Yooyu yëpp ay signe la pour les personnes douées d'intelligence. Kon alam bi téere la, day wax. Te foofu Yàlla lu mu fa bëgg wane mooy que ni éternel recommencement bi nga xamante ni moom la alam bi di def. Luy dund rek dina dee, luy dund rek dina dee, luy dund rek dina dee. Dualité boobu moom la boroom xam-xam yi xool jàpp ne kon àdduna du dëgg. Te loolu daf ñuy delloo ci maam Ibrahima keroog ba muy sàkku Yàlla, ba mu jëlee weer wi def ko Yàlla, weer wi suux, mu ne déedéet, Yàlla du suux. Mu jël jant bi, jant bi fenk soo, mu ne déedéet, Yàlla du soo.
Lu mu jël rek gis ni loolu am na fu mu yam, mu ne nooy de lii mënul nekk Yàlla. Ba mu demee ba nga xamante ne am na confusion, ci la ne Yàlla boo ma gindiwul rek dinaa réer, jàppale ma. Ci loolu ko Yàlla wommatee gindi ko. Loolu tamit delloo ma ci beneen fikra, lu ci demee ni Socrate. Socrate dafa fikra ci Yàlla, di xalaat, di xalaat, dafay fikra ci dëgg, parce que Socrate dëgg la doon seet, la vérité. Mu gis ne àdduna bi luy dund dina dee, luy dund dina dee, luy dund dina dee. Mu xam ni kon àdduna bi du dëgg. Dëgg nekkul ci kaw àdduna, nekkul ci kaw suuf, dëgg feneen la nekk. Mais moom daf ko jox ni àdduna bi dafa mel ni dafa nekk taxandeeru àdduna vrai bi. Àdduna day taxaw taxawaayu taxandeer. Kon ñun ñi fi nekk ñëpp, suñu jëmm dëgg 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 dëgg, suñu jëmm nekkul ci kaw suuf, mais feneen la nekk, ci beneen alam. Ñun ay taxandeer yi dox lañ. Mais lan moo ko jaaxal mooy que ni fan lay mën a jaar ba jot gis dëgg googu. Dem na ba synthèse bi mu mujj def, xam na ni Yàlla am na. Ñoom en civilisation grecque, seen yàlla yi ñu doon jaamu yëpp, mu xam mu dem ba refuser ko, xamal leen ni Yàlla mënul nekk ñaar, ñett, ñeent, kenn rek la mën a doon. Waaye comme moom xamu ko te yàlla yi du Yàlla, ci lañ ko accusé de hérésie, daal di koy jàpp, jugé ko, condamné ko, rey ko. Te bañ koy rey, dafa ne dafa sacrifier benn béy au nom de Yàlla bi nga xamante ni xamu ko, waaye mi ngi koy yëg. Donc àdduna taxaw taxawaay boo xamante ni jaadu na nit xam àdduna ban xeet taxaw, ñaata mbubb la am. Àdduna ñaata mbubb la am? Te boo ko jàppee woon mbubb yooyu rek, ñàkk nga wala perte nga. Benn bi, yonent bi jàngal nañu ko, nee na àdduna kaso la, kaso la pour jullit, àjjana la pour yéeféer. Lan moo tax àdduna nekk kaso pour jullit, àjjana pour yéeféer? Yow lépp loo nga xamante ni yaa ngi ko fi mën a am du sax. Lépp loo nga xamante ni yaa ngi ko fi mën a dund ci confort ak ca lu neex du sax. Loo wér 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 wér, feebar dina ñëw. Loo am am amam, ñàkk dina ñëw. Boo dundee di nga dee. Donc bànneex boo fi mën a am rek, bànneex boobu am na limite. Limite boobu nag, loolu moom mooy symboliser ni lii saxul. Te bu fekkee ni yow sa intelligence daf la yóbbu ngay xalaat ni dangaa bëgg dund lu nga xamante ni dafay sax, dafay nekk loo xamante ni dafay éternel, kon da ngay gis ni l'éternité boobu mënoo ko am ci kaw suuf. Donc kooku war na la yóbbu nga réfléchir fan nga mën a amee quelque chose boo nga xamante ni dafay éternel. Loolu rek mën na nekk signal boo xamante ni mën na la orienté nga dem ci Yàlla, nga jéem a gëstu la vérité fan la nekk. Mooy taxaw àdduna bi lépp comme yaa ngi ci benn cycle bu nga xamante ni cycle la boo xamante ni répétition lay def. Loolu rek emprisonnement psychologique la. Deuxième dimension bi, àdduna day taxaw taxawaayu tool, tool boo xamante ni daf fi war a mën a liggéeyee ji lu nga xamante ni yomal xiyaam nga koy góobee. Àdduna day taxaw taxawaay boobu. Àdduna tamit mën na taxaw taxawaay hôpital. Ci naka? Parce que ba ñuy juddoo dañoo feebar, feebar bi ñu tuddee feebaru réere Yàlla. Ñu war a faju. Li nga xamante ni moo ñuy faj mooy ñu xam Yàlla. Xam-xam boobu nag, ki nga xamante ni moo ñu ko mën a jox mooy yonent yi ak wàlliw yi. Donc loolu moo ñuy mën a permettre que ñu mën a purifier suñu xol. Feebar yi nga xamante ni moom moo nekk suñu xol, ñu mën ko purifier ba mën a am un cœur sain pour Yàlla mën ci wàcc. Mën na taxaw taxawaay tamit marché, jënd ak njaay.
Da ngay ut njëg, islam ngay ut, ndaxte yomal xiyam marché la boo xamante ni Yàlla benn marchandise rek la fay nangu, muy l'islam. Mën na taxaw taxawaay tamit, taxawaayu daara, nga xamante ni da ngay gëstu xam xam-xam boo xamante ni xam-xamu xam Yàlla, nga xam moo lay conscientiser, nga mën a réaliser wu. Kooku tamit àdduna da koy taxaw taxaw. Donc, mais boo ko jàppeewul ci image yooyu ak réalité yooyu, jàppee ko kër, di fi sàkk loo xamante ni nekkul wala mënu fee nekk, su boobaa loolee day tax da lay jural perte du temps, daf lay jural perte du temps. Donc mu mel ni baax na enseignement boobu nga xamante ni le prophète Mohammed sallallahu alayhi wa sallam moom la ñu indil, dimension boobu nga xamante ni du multidimension yooyu, multidimensionnel boobu nga xamante ni moom la ñu indil, baax na ñu planifier ko, benn bu ci nekk ñu teg ko fi mu war a tegu, éduquer ci suñu bopp, éduquer ci suñuy doom, utiliser connaissance yooyu ak source yooyu pour mën a développer sunu vie dans le domaine temporel ak dans le domaine spirituel. Utiliser toutes les facultés yi nga xamante ni moom la ñu borom bi jox, muy des prédispositions, ngir ñu mën a réaliser wu, ngir ñu mën a aussi sàmm univers bi, ngir ñu mën a sàmm sunu bopp, ngir ñu mën a nekk ay doomu aadama yi nga xamante ni dañuy nekk ay Mohammed yu nga xamante ni ay Mohammed yu parfait la ñuy doon, rejoindre la perfection, rejoindre l'équilibre. Mu mel ni loolee, reconnaître Yàlla, rejoindre l'équilibre, loolee moo ñu indi ci kaw suuf, moo ñu bàyyi ci kaw suuf. Te mu mel ni benn bu ci nekk, buñ ko tegee fi mu war a tegu, liggéey ko ni ñu ko war a liggéeyee, mën nañu jural ngëneel ci àdduna, jural ñu ngëneel ci àllaaxira. Léegi su boobaa Muhammad sallallahu alayhi wa sallam day taxaw taxawaayu ressource, ressource naturelle, ressource aussi surnaturelle, ressource dans le domaine temporel, ressource dans le domaine spirituel, ba pare taxaw taxawaayu source ñaar yépp. Mu mel ni théologie islamique bi wala jàngale ci wàllu l'islam war nañ ko yeesal ci dimension bu nga xamante ni maanaam forme de pratique yi nga xamante ni moom la yonent bi doon def ba mu juróon que ni ba muy feeñ ci arab yi dara amu fa woon, ci diir bu gàtt arab yi développé ci wàllu économique, ci wàllu culture, ci wàllu social, ci wàllu science, dem ba gouverner monde bi. Dimension boobu mi ngi fi ba léegi, mais mu mel ni crise bi ñuy dund mooy que ni dimension boobu dañ koo wàññi ba nga xamante ni li ëpp ci li ñuy dund ci diine l'islam dafa limité wu ci dimension juridique bi. L'islam dañ koy présenter seulement ci dimension juridique, charia. Loolu jural ñu bloc boo xamante ni leneen li ci des yëpp, lu ci demee ni wàllu culture, wàllu économie, wàllu politique, wàllu social, dañ koy jëli ci tubaab bi lañ koy utee. Mu mel ni l'islam indiwu ci dara. Mu mel ni débat bi tey ji fu mu toll, buñ fekkee ni bëgg nañ jariñu, bëgg nañ am yokkute, bëgg nañu sunu ngëm-ngëm répondre ñu ci suñuy aspiration, il faut que ñu poser des questions, il faut que ñu liggéey suñu xel. L'islam lan la wax ci wàllu politique? L'islam lan la wax ci wàllu économie? L'islam lan la wax ci wàllu social? L'islam lan la wax ci wàllu spiritualité? Yooyu yëpp dañ ko war a établir, détailler ko, Permettre fidèle bi ki gëm mu mën ko pratiquer pour rejoindre ses objectifs. Mais bu dul loolu, li fi ñu toll nii, muy situation bi ñuy dund nii, moom la ñuy continuer une éternité. Te fi ñuy yóbbu mooy que ni dañuy dund l'islam boo xamante ni islam arabisé lay doon. Dañuy jël sunu orientation yëpp jox ko arab yi, di roy arab yi. Te loolu gis ngeen phénomène bi ci dëkk bi, àdduna bi. Gis ngeen instant yi ñu toll nii, tous les groupes wala mouvement djihadiste wala islamiste nga xamante ni dañuy présenter l'islam sous forme de violence, mu nekk lu nga xamante ni c'est contradictoire avec li nga xamante ni moom la l'islam jàngale. Tubaab yi, gis nga leen, ñoo contrôler l'économie du monde, culture sociale, économique, communication, lépp ñoom ñoo ko contrôler. Te pourtant jullit ñi ñoo leen ko jàngal. Mu mel ni dafa am benn genre recul bu nga xamante ne après la guerre de la croisade, l'Occident dafa def benn avancée boo nga après la guerre croisade dafa pratiquer colonisation culturelle, téye économie bi, téye communication bi, téye science, téye lépp. Livre yi nga xamante ni mooy premier livre science yi wax ci wàllu science, ci wàllu économie, ci wàllu domaine scientifique yu bëri, original yi c'était en arabe. Ñu transformé lépp ci seen langue, di ko exploiter, changer seeni source. Léeg-léeg da nga gis sax kuy wax benn citation ci wàllu philosophie wala ci wàllu médecine wala ci wàllu ki yaakaar ne c'est un occidental moom moo ko wax wala moo ko créé, fekk ni original bi arabe moo ko def, mais dañu changer contexte yi, tu vois. Donc mu mel ni actualité bi fi mu toll nii, c'est bien beau ñuy louer louance yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, c'est bien beau, mais war nañ poser benn question: ñun liñ gëm, lu li ñu gëm lim ñuy jariñ, est-ce que liñ bëgg l'islam mën nañu ko jox? War nañ am nañ droit poser question. Sëñ Touba wax nañu ko dans Pensée religieuse de Cheikh Ahmad Bamba: jëfeel, mais il faut toujours poser cette question, le pourquoi et le comment. Ñun on est innocent, dañoo judd ci benn contexte, fekk suñuy waajur nekk ay jullit, ñu def ñu jullit, Yàlla dogal ñu nekk ay jullit, ñu doon ay jullit. Mais war nañ poser question: loolu ñu gëm, ndax liñ bëgg, liñ gëm mën nañ ci répondre? Ndax yonent bi li mu indi mat na mat goo xamante ne lépp luñ soxla mi ngi ci biir? War nañ ci poser question. Mais bu fekkee ne defuñ benn kon posé wuñ benn question, dañuy pratiquer benn pratique aveugle, dañuy répéter li nga xamante ni moom lañ fekk suñu waajur yi répéter. Théologie bi dañuy continuer xutba yi yonent bi doon def ba muy dund, xutba yooyu la ñuy répété waat. Mu dalaat ñi ci yoonu murit, ci tarixa yi, tarixa bu ci nekk da ngay répété fondateuru tarixa bi, loolu mu bind, loolu ngay répété waat. Mu mel ni c'est une forme de pratique conformiste, mais c'est pas une forme de pratique créative, active. Mu mel ni jëmm joo xamante ni dafa taxaw nii rek, mais amul deret, dundul, parce que amul innovation, amul création, amul créativité, amul dara. Dañuy répéter rek quoi. À la fin dafay nekk loo xamante ni day am noo Yàlla ñu koy tuddee, da ngay, tu vois, ni mel ni ngay répéter lekk benn plat chaque jour, chaque jour, da ngay dem ba dootu la saf dara quoi, tu vois. Donc mu nekk ay point de réflexion yoo xamante ni ay point de fikra, am nañ ci ay références yu bari yoo xamante ni war nañoo mën a xool ci seen dund ngir mën a évoluer, ngir mën a réaliser wu, ngir mën a contribuer ci développement islamique. Mais jullit ñi, lan lañ apporté dans le domaine universel? Lan lañ apporté dans le domaine politique? Man ba ma juddoo ba léegi Sénégal mosuma dégg ñu exposé vision politique islamique, mosuma ko dégg. Léegi jullit ñi bu ñu bëggee installer benn système politique, kan la ñuy jël? Ñu ne la Sénégal lan moo fi nekk? Les démocrates, communistes, socialistes, démocrates, les Américains, les Russes, les Français. L'islam lan lay indi? Dara.
Non, indi na, mais nañ ko exposé. Tu vois, politique économique, l'islam ban système politique économique la indi? Pourtant gars yi waxuñu ko, mais les taxes yi nga xamante ni état yi moom la ñuy fayeeku, taxes yooyu Europe musulmans yi ñoo leen ko jàngal, parce que zakat xeetu taxe la. Taxe yooyu mooy dem ci trésor, ci la ñuy def couverture sociale, yenn investissement yi, yenn recherche yi ci domaine science, yenn écoles yi, hôpital yi, tali yi, couverture sociale ci keesu état bi lañ ko war a def, ci taxes yi nit ñi di fay. Ñi amul liggéey ñu fexe bañ am ci liggéey, ñi amul fu ñu dëkk ñu fexe ñu leen di fu ñu dëkk, ñi feebar te amuñu xaalis pour faju ñu faj leen te duñ fay. Yonent bi loolu noonu la organisé woon social bi. Mais xoolal tey jii dëkk jullit yi, boo xoolee dëkk yi am guerre yëpp wala dëkk bu épidémie amee ci monde bi, yan dëkk ñoom ñooy njëkk jóg dem di leen faj? C'est les pays occidentaux. Ani jullit ñi? Bu ñu jëlee le cas de situation bi ñu toll nii entre Arabie Saoudite ak Yémen, seen guerre bi yàgg na. Syrie, depuis combien de temps ñi ngi en guerre? Turquie, ban dëkk musulman nga gis mu dem def intervention wala ñu jéem a fexe def?